Yeah, Biba Flow la represent from Chai, aka Brit Talent. What's up, man? Ragaluñ ko la leen andil fee.
Sun Life Record.
Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga.
Nee naan sama kere du dem fenn, damay sonal sama bopp. Man maa leen bett parce que neen dama génn xeet te woon na Seexu Tijaan dañoo bokkul bëgg bëgg. Man li ma bëgg manuñu ko bëgg. Rap gaal seen bi laa bëgg te ñoom moom la ñuy bañ a dégg. Biba Flow yàgg di represent, dajale booy fi ne xamuñu gat ma rend leen, jox ma bit ma jommi leen. Biba toujours moo ngi job li yóbbu gaal seen si kanam. Biba si kanam di ngeen ko dégg si yenn année. Booy bi mu ngi yëngal gaal seen bi, yaa ngi koy seen si kaw seen bi. Moo tax ku nekkaa nga jongal, man maa leen jaaxal, yéen yëpp laay jongal. Ku si gis sa bopp mën nga jël yow gisoo si man doole, mais dama xoole ba du serpa. Fuck you, fuck you.
Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga.
Da nga soxla woon rap ni nga tey booy caabi teew ngay laaj sa booy fi mu jëgal yi joué. Da nga bëgg a xam ni nga man la kan, ma laaj ma sa père, man la booy bi dugg sa gaala di laal sa mère. Tey rek ma jaale perek ni nga rey sa ndey. May rabe technique ngay jéem a rabe fit, te pourtant amoo fit bi. Boo ma gisoon yaa xam lu dul fit bi, parce que amoo fit bi. Dafa man ne maa ngi soog a tegu si bit bi. Ah, da nga teel a pare mais di nga teel a gaare, bokkuñu niveau. Kon fa ma bëgg a si yaay damay ak moo gembe parce que rap dama si tolluwaay. Xam nga booy caay du bàyyi fitam àll, maa ngi sama maay damay tàkkale yow kii ak kale tey ma rey. Man bànni maayet maay këru ko si gembe pare pour boo man yi si gembe. Maa yéen du combat ni yaaw jaal Bombardier fokk yu góor jigéen ñi maa ni gën ay góore. Man rab moo pour bës, non non, rabu zone de ñaare duma ko fooy bànn dëgg. Même bu ma écarté woon sa doo fi jàll ndayam, sinon dina la jaale.
Bu ma écarté woon sa doo fi jàll ndayam, sinon dina la jaale.
Sinon dina la jaale.
Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga. Ragaluñ ko, dañu man rap di ko def, ma nigga, ragaluñ ko. Bitch motherfucking nigga.